Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yéen mbokki taalibe yi, yéen mbokki jullit yi, Sëriñ Xalifa mi ngi leen di nuyu ci turu Sëriñ Malick
mi fi nekkal Sëriñ Omar.
Mi fi nekkal Sëriñ Omar.
Nee na mi ngi leen di ndokkeel ci weeru tedd wi ñu génn.
Nee na mi ngi leen di ndokkeel ci weer wu tedd bi ñu génn.
Ànd ko ak ñun ñëpp, ñu ngi leen di ndokkeel te di leen balu àq.
Ànd ko ñun ñëpp di leen ndokkeel it te di leen baalu àq.
Di ñaan sun borom Yàlla nangul nu ko.
Di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu nangul ñu ko.
May nu ñu fekke waat ko nëgëni déwén.
May ñu fekk waat ko néga ñi déwén.
Te fekke gi lépp jur njariñ.
Ca fekk gi lépp jur njariñ.
Sëriñ Malick.
Mu ne Sëriñ Malick.
Ñun ñii ñoo ko fi nekkal.
Moom mii moo ko fi nekkal.
Mu génn kàddu yu siyaare leen yéen mbokk yi.
Mu génn ay kàddu ziyaaram jaarale ko ci moom mii mu di leen ko jottali.
Ñu dugal ci sunuy kàddu yu ndokkeel yéen jullit yi.
Moom it mu dugal ci kàddu yu ndokkeel yoo xam ne da koy jëme ci jullit yi.
Ko day ndokkeel leen ci pencum Sëriñ Omar mi.
Nee na kàddu yu ndokkeel leen ci péncum Sëriñ Omar mii.
Nga xam ne naka jekk.
Nga xam ne naka jekk.
Su waxtu wi jotee.
Su waxtu wi jotee.
Ñooñ lislaam ñi.
Ñoñ lislaam yi.
Ñi fi jege.
Ñi fi jege.
Danañ ñëw.
Danañu ñëw.
Def fii seen naafila.
Jullee si fii seenu naafile.
Loolu.
Nee na loolu.
Sëriñ Omar mi ngi leen ciy sant.
Nee na Sëriñ Omar mi ngi leen ci sant.
Ndax sagub Sëriñ Omar la.
Ndax sagub Sëriñ Omar la.
Ndax fu ne jumaa ak jàkk am na fa.
Nee na fenn fu nekk jumaa ak jàkka am na fa.
Te waxtu wu ne yéen a ngi koy yëfi fi àjjuma.
Te waxtu bu nekk yéen a ngi ñëw fii àjjuma.
Yéen a ngi ko fi defee si it.
Yéen a ngi ko fi def si ay
Yàlla na Yàlla fay leen te nangu leen.
Yàlla na Yàlla fay leen ca nangul leen.
Li ci des.
Nee na li fi des.
Imaam moo ko amee.
Nee na imaam moo ko amee.
Dana leen ko jottali.
Nee na dana leen ko jottali.
Maa ngi baalu àq ñëpp.
Nee na mi ngi baalu àq ñëpp.
Maa ngi siyaare ñëpp.
Mu ngi siyaare ñëpp.
Maa ngi njaboot Sëriñ Omar gi ma àndal.
Moo njaboot Sëriñ Omar gi mu àndal.
Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf. Kon loolu mooy kaddu yi nga xam ne moom la Sëriñ Xalifa doon jottali ci turu Sëñ Malick mi nga xam ne moo fi nekk Sëñ Omar, muy kaddu fàttalee ak kaddu yi njariñ. Li ci des nag moo di kenn ku nekk ci ñun bàyyi sa xel, fas yéene jëfe, maanaam dégg ak topp. Loolu nag weesuwut ki tax barab bi am ba njaboot gi kenn ku ci nekk di ci def loo man ak loo mënut. Lam daan dénkaan rek lenn la, mooy fonk lislaam bu baax, sax cug taalibe, di jëf ci Yàlla tax. Ndax ñaar yi ko Sëñ Tuubaa dénkoon kat, na ko Omar ñaata loxo nga am? Mu ne ko ñaar. Mu ne ko ndeyjoor bi na nga ci jàpp téereb Yàlla bi, càmmoñ bi na nga ci jàpp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ne ko loolu gisul ci alquran, gisoo ci sunna bu ci attewu. Kon njaboot gi ci turu Sëñ Malick laam jaar ci laam ñi Sëñ Xalifa, mi ngi leen di fàttali dénkaane boobu nga xam ne Sëñ Tuubaa moo ko dénkoon Sëñ Omar. Lépp loo xam ne yéen a ngi koy def, na ngeen ko xool ba xam lu ci alquran wax wala lu ci sunna wax. Buñ jëfe suñ bakkan, buñ topp suñ bànneex, buñ toppit àdduna. Nit nag su amee kilifa, kilifaam googee am kilifa, mu am lu mu ko bàyyeel, day jéem a jaar ci lim ko bàyyeel. Moo waral ñu ne wa alal xalaf an yasuuna asaara salaf, ñi wuutu nan sàmm ndonal ñan wuutu. Ndonal ñan wuutu nag sàmm ko weesuwut la nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa dénkoon Sëñ Omar, dara bañ cee faccat. Te ku ne xam ne bu ngeen demee ci téere yi ak ci diwaan yi, da ngeen gis leetar yi mu ko bindoon, yii mu naan ko na nga fay say bor, dégg nga, ca digal njaboot gi ñu fay seeni bor. Yooyu yëpp yu am solo la. Kon njaboot gi képp ku ci amee bor na nga fay sa bor, képp ku la ameel bor nga fay ko, boo ko mënee baalit fa xayrun. Waaye yor alali jàmbur ca naan def naa nangam, def naa nangam, loolu tamit sëñ bi diglewu ko. Beneen bi ci des mooy mi ngi leen di fàttali ne bëgg Sëñ Tuubaa di mbaa Yàlla naan ko mbaa Yàlla naan ak ku leen nangoo topp mbaa Yàlla gogee doonu topp sa bakkan lu la neex nga nekk ca, doonu tamit lu bon loo def na jàpp dugal naa ko ci mbaa Yàlla gi, loo lépp loo xam ne dafa day ak jubadi nga ne dugal naa ko ci mbaa Yàlla gi. Ku la nangoo topp ca la nga nekkoon, lam nekk woon, ku ne xam ne Sëñ Omar ca lam nekk woon mooy jaamu Yàlla, liggéey ak fonk daara yi ak sa ak xam-xam. Loolee nag képp ku ko ca nangoo topp yaa nga ci biir mbaa Yàlla ga. Képp koo xam ne bàyyi nga fi loolu nekk ci sa bakkan, nekkoo ca mbaa Yàlla ga, sa bakkan dong nga nekk. Loolee sëñ bi ne mi ngi leen koy fàttali, ndax kat leetar bi mu bindoon Sëñ Asan loolu rek la ko ca wax, na koy bi mu ubbee ba noppi lam ko ca xamal mooy fa kullu man ataaka li wajhillaahi fa amurhu ma amarahullah. Yow Sëñ Asan, ku ñëw ci yow ngir jëmmi Yàlla na nga ko digal li Yàlla diggee, waaye ku ñëw ci yow ngir jëmmi Yàlla na nga ko tere li Yàlla tere. Loolee mu dénk ko Sëñ Asan nag moo fi nekk ba léegi nii.
Loolee nag ñu bàyyi ci xel ca wax na ko ca biir lettre ba mu koy dénk naa la yow sëñ Assane ak njaboot gi ngeen sax ci alal kitaab wa sunna ak ijma, maanaam alquran ak sunna ak waxi borom xam-xam yi. Kon loolu mooy dundinu kër gi. Laneen nag lu fi waay indi ca bokk ci kër gi wala nga def ko fi, yaa ko fi indi sa bopp, waaye borom penc moom xamul loolu. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.